Léegi ma jógee fii nii. Sama benn xarit Younous, yaakaar nga xam day ñëw ci place bu bëri fii nii.
Waaw, xam naa ko, xam naa ko, mooy sa xarit boobu.
Waaw. Si. Moom mooy major ci promotion am. Léegi ñu waroon ko jox diplôme. Xam naa damay jëm àgg fa noonu.
Vraiment, on est fiers de vous et bon courage et bonne continuation. Vraiment kontaan nañ trop.
Maas Maas dafa sàggan, xaaral ma yóbbu ko.
Écoute, être ma meilleure amie, ça veut pas dire que ni da nga war a def lu la neex fii. Entreprise la et aussi da nga war a régler sa kii bi.
Grand bi doguma la. Mais bu fekkee ne loolu kase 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 moo tax ñu war a waxtaan wala nga war maa jàppale, maa ngi jégalu.
Ah, nan nga gisee?
Mais man politique gu ma.
Tey da nga guddee.
Embouteillage yi rek, papa.
Embouteillage?
Oui.
Maa si kaw embouteillage yow tam.
Papa, tu doutes de moi.
Dama am ku fëgg.
Ku fëgg?
Ma ubbi, gis ma kenn. Ci suuf laa ko fekk, bàyyi sàggan.
Ah, baax na soo.
Kay ma woola sam jaar jaar la bi dafa tar ba doo mën a ñëw rek jaar jàll. Suma jaar jaar ak a bëri woon ay jam-jam, lu nekk laa daan def rek pour am ndam. Tekki ak a neeme xamu fu ma jaar ba yegg si fi. Dañuy doxe di xalaat fi ñu war a jàpp ndekki. Mer bi moo daan xëy dugg si koñ yi yelluwaani, kërti kërti ba sonn andi si kër gi. Liggéey yaay moo ma sauvé tax yoon bu leer.